Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Macha Allah, yal na Yàlla dolli tawfeex bu baax. Xam naa tey dañuy ñëw loo xam ne ñoo ngi ko jëlee ci lu ñuy askanal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci wàllu secret boo xam ne am na doole lool. Ñu di ko tuddee secret Sindiidi, te tuddoon naa ko démb. Léeg-léeg da ngay jékki-jékki rek gis ci bagage lu yàgg loo xam ne xam nga ne lii dina am njariñ rek nga dal di koy wax te du lor kenn. Loolu nag dafay dellu ci su fekkee nit ki dafa bëgg a mucc ci ayu bët waaye ayu làmmiñ wala sax ayu ab noon comme niñ koy waxe, wala sax mucc ci li ñoo tuddee nitu guddi, moom la ñuy wax naan dëmm te ñenn ñi naan amut, ak li ñoo tuddee mbirum jinne wala li ñu tuddee seytaane. Yii yëpp daal moo xam danga am doom ju muy sonal wala yow sa bopp, nee nañ soo ko dee jëfandikoo Yàlla mën na la cee musal. Te it su fekkente ne daf laa dal ba pare nga di ko jëfandikoo, donc ba tey Yàlla mën na dogal mu dañ ci kàttanu Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko. Ci anam biñ koy jëfandikoo nag dañ koy bind. Soo ko bindee mën nga ko bind limu juróom-ñaari yoon, mooy sept fois. Donc di ko def comme ndoxu naan, di ko naan. Loolu bokk na ci li nga xam ne mën na ko saafara wala yoon wiñ koy jëfandikoo. Li ngay bind nag weesuwut bayit bi ak li muy àndal, muy wakkun muisan lana min charri si xasadin ma sarri famin wa charril ayni yallaahu. Nga teg ci yallaahu yaa daafiu sarril fammi wa charril ayni yallaahu yaa kaasiful hayhati yallaahu yaa farduusin yallaahu yaa xaaliqal maxluuqil xasadi. Lii daal moom ngay bind juróom-ñaari yoon nee nañ. Soo ko defee ci jëfandikoo ko noonu di ko naan, Yàlla mën na dolli sutura bu baax a baax ba yi ma wax yépp ci làmmiñ, bët, maanaam moo xam cat la bu jógee ci làmmiñ wala bët comme ni ñu koy waxee, wala sax lu jóge ci noon wala li ñoo tuddee nitu guddi, wala mu nekk jinne wala seytaane, lu mu ci mën a doon, boo ko dee jëfandikoo nii nee nañ dina ko saafara ci kàttanu Yàlla mi nga xam ne dara tawut. Mën nga ko tamit aussi di ko faral di wérd, mais bu fekkee danga koy wérd bu boobaa moom danga koy def 113 fois rek balaa ngay tëdd. Mën nga ko def 113 fois, loolu moom bëriwut. Moom mën naa ko baamu nga dégg ko, muy wakkun muisan lana min charri siin su tooy la si xasadin ma sarri famin wa charril ayni yallaahu yallaahu yaa daafia sarril fammi wa charril ayni yallaahu yaa kaadifal hayhati yallaahu yaa farduusi yallaahu yaa xaaliqal maxluuqil xasadi. Moo ngi noonu daal, loolu moom nee nañ ko koy jëfandikoo, Yàlla mën na dolli sutura ba yii ma jot a wax yépp Yàlla mën na la cee musal ci kàttanam moom Yàlla mi nga xam ne dara tëwul. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a def la. Beneen bi ci topp te xëy na dina la amal njariñ, muy nit ki nee su fekkee dafa bëgg lu mu ñaan Yàlla mu nangu ko, su saxalee lii nii nee na Yàlla mën na ko defal. Saa yu toogee di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla mën na ko nangu. Mag daan na ma wax naan soo bëggee sa kurus xor, yaakaar na noonu la ma ko doon waxee, mu ne ma dangay faral di def yu bari yoo xam ne nit ñi duñ ko def, lii nag def cee bokk. Maanaam saa yoo ñaane Yàlla rek ngir mu nangul la ko, jëfandikoo lu mel nii da cee bokk. Ginnaaw bi nga doonee nit ku ragal Yàlla tey jëfandikoo lu lew. Loolu nag mooy lii: wa charri chehri wa charri xalqi insihimu max jinnihim wa dawaati summi yallaahu yallaahu yaa baaliga yaa ansima yaa daafia charril jinni wal xalqi yallaahu yaa ahad. Lii daal nee nañ boo koy def 133, lépp loo ñaan Yàlla, lépp loo ñaan Yàlla, Yàlla mën na ko nangu. Maanaam daal sa gémmiñ day am barke, comme ni ko mag ñi di waxee, sa gémmiñ day am barke. Lii yëpp nag mu ngi ci sirru bi ñuy tuddee sirru sindiidi. Xam naa mën naa am tasaarawut ba nga mën cee jot, waaye bokk na ci secret yi nga xam ne nee nañ secret mag ñi la, te am na ñu ko jot a am, yaakaar naa. Kon moo ngi noonu, di ñaan Yàlla def jàmm ak salaam bu baax ci barke alxuraanu karim mi dara tawut. Bu ko defee, am na ku ma waxoon démb ci diggante li ñoo tuddee adadu penku ak adadu sow. Loolu nuñ koy xamee, loolu xam naa lii gën a yomb rek, ma jël chiffres yi nga xam ne ci lañ wuute rek, ma daal di la koy dugalal. Comme lu mel ni faat nga xam ne kii da koy def 60, si kii def ko 90. Chiffres yi ñu wuute rek, xam naa dama koy jël dugalal la ko, parce que boo xoolee comme lu mel ni lan moo gën a nekk sama xel mi sax, lu mel ni wa in yakaadu alladina kafaru, wa in yakaadu alladina kafaru. Boo xoolee wa in yakaadu ci ñun fii ci sowu bi, boo xoolee ñun lim bi day doon ci ñun 4900, 4900, waaye boo demee ci penk bi ñoom dafay doon 4690. Kon gis nga ne wuute nañ ci ñun fii nii, 4900 lay doon, mu ñoom mu nekk ci ñoom 4690. Léegi nag dafa am ay chiffres yoo xam ne dañ ciy wuute, lu mel ni siin bi nga xam ne 1000 la, ñoom dañ cee wuuteeg ñun. Waaye daal su ma ko fàttewul, suba incha Allah dinaa la wax ne bii ak bii ak bii dañ cee wuute ci ni ñu wutee ci saadun, ni ñu wutee ci si siin su tooy soosu. Boo ko defee yëpp rek, soo xasee ko xam lool rek, di nga mën a comparer sa bopp lan moo indi différence bi ci yooyu, parce que xam naa ni mu laaje laaj bi dafa mel ni day gis ni ñii dañuy xadat benn tur peut-être daal ne lii la kenn, maanaam comme ñu calculer benn tur ne 1000 la, am keneen ku ñëw calculer ko ne 300 la peut-être. Loolu moom moo koy jaaxal, waaye ku nekk rek ak adat bi ngay jëfandikoo, te mel na ne nag yëpp wér la. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Ok, ba suba incha Allah. Macha Allah, barke alxuraan, jërëjëf.